Votre bulletin d'information communale, BIC.
Salaamaaleykum, monsieur Diop.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, mën nga.
Monsieur Fall, ça va? Maa ngi tudd Assane Diop, conseiller municipal dans la commune de Guinaw Rails Nord, membre de l'équipe de Valdiodio Ndiaye, maire de la commune de Guinaw Rails Nord.
Yow, lan ngay représenté ci mairie bi?
Présentement, je suis au niveau de la commission environnement, chargée des inondations et aussi de l'assainissement en quelque sorte, en collaboration avec d'autres commissions et chargé de mission du maire.
Mën nga ñëwaat ci élection locale yi, préparation yi, campagne yi, naka la fa demee woon?
Waaw, yaa ngi may laaj loo xam ne dafa am solo, ndax élection locale yi ñu génn dafa nekk élection locale yu exceptionnelle par rapport ak aspect bi nga xam ne moom la ñëwee, ndax c'est une première. Kenn xalaatul woon lii ci àddina ne élection dana mus a dem ba day am suffrage direct, ba nga xam ne maire bi moom danañ koy nommer directement sans moom des contraintes. Ndax souvent da ngay xool yi fi passé yëpp, soo gisee maire yu bëri daanu wala nit ñu bëri am lu leen jaaxal, mooy élection yi daa am suffrage indirect la woon. Te li ko daa def moo daa waral nit day liggéey ba sonn, nga gagné, ñu dem ba war a fal ñi def ay concessions ba daaneel la sans raison ni preuve, ci intérêt personnel. Moo tax lii dañ ciy gërëm président de la République, ndax xalaat bi mu ci am, c'est tellement important. Benn ku wax Guinaw Rail wax sa sensibilité, ndax bi ñuy dem élection, ki ñu àndal dafa nekk un cadre des pêches maritimes, am grade directeur général ak grade ministre, mu bokk Benno Bokk Yaakaar, nekk un membre apériste. Yàlla suñu borom def mu dekk koo xam ne ci li ko Yàlla may da ci social intégralement sur toute la lignée, ba loolu la dundal Guinaw Rail, ba nga xam ne lépp lu ko ci war da ko toppoon di ko def. Bi Yàlla defee choix bi ñëw, ñu porté ko ci le maire sortant, mu ne moom bu naree toppaat ci loo xam ne nii li fi nekkoon askan wi nanguwuñ ko, dana ko jaral démissionné APR wala mu démissionné, mu génn ci benn moo ko jaral bu loo xam ne nii askan wi nanguwu ko, ndax askan wi la jiital. Askan wi Guinaw Rail dañ koo ñor ba nga xam ne moo taxoon mu jàpp ne li ko askan wi jaral rek jaral na ko. Mu ne kon dana ko jaral mu jël boppam ànd ak askan wi Guinaw Rail, ànd ak population Guinaw Rail, spécialement pour dem élection def li ci war. Ndax xañ na ne choix bi mu doon xaar mooy Benno Bokk Yaakaar def choix bi ci moom, mais bañu ko. Mais xam na ne bu ànd ki nga xam ne moom la Bennoo tànn, li mu ci bëgg du am. Moo tax mu ànd ak askanu Guinaw, ndax askanu Guinaw Rail danoo suur ki nga xam ne moo fi nekkoon, ba tax mu jugal boppam ànd ak une bonne équipe dirigeante, ay doomu Guinaw Rail, des natifs expérimentés, def une liste parallèle, def la ca war lépp avec toute la population Guinaw Rail, ba Yàlla def mu am di mu am ndam li mu am. Mais li ci gën a doy waar du loolu, il était en face de ténor extraordinaire, ndax ku tudd Guinaw Rail tudd Mame Diarra Fam, nga xam ne am na lu ko Yàlla may. Nga tudd Guinaw Rail tudd Aminata Lo, nga xam ne elle a été ministre, yoroon des portefeuilles yoo xam ne nii président Wade daf ko joxoon. Nga wàññee ko waat def ak en face un maire sortant boo xam ne jàpp na ne am na tous les moyens pour def face. Kon vraiment volonté bi mu demee ak conviction bi mu demee moo ko may ndam li mu am tey ak askanu Guinaw Rail.
Waaw, ñu bëggoon xam tey jii nii ténor yi nga tudd ñëpp, dafa mel ni yow kenn ki nekkoon na ci moom.
Kan par exemple?
Aminata Lô Dieng.
Non, je n'ai jamais été membre de Aminata Dieng, Yàlla mosu ko def. Aminata Lo.
Cursus politique lan la woon?
Sama cursus politique, man dalal bi LD laa mus a bokk. Yi ma juddoo ba tey LD laa mus a xam, moom laa mus a gëm. Ablaye Bathily bi mu bàyyee laa démissionné intégralement, toog posé. Li ma fi defaat ci diggante bi mooy ànd ak Malick Gakou, te bi may ànd ak moom, Ndeye Ndiaye Tyson mi dëkk goxu Guinaw Rail laa ànd ak, ñu ànd dem ci moom. Mais biñ dawalee, on a compris que ne c'était pas le bon choix. Ma retiré waat politiquement, toog dégloo, waaye toujours rek maa ngi am sama conviction politique au niveau de la commune de Guinaw Rail Nord.
Baadu loolu moo tax gars yi naan moom Assane Diop moom farul fenn, day dem fii dem fee. Suba mu dem fële. Ñu ngi lay tuumaal sax nag am na ay accusations gratuites yi nga joxoon Valdiodio Ndiaye.
Waaw, c'est-à-dire que rumeur dafa am doole, waaye nañ fexe ba lépp lu ñuy teg sa der, buñ ko fekkul ci yow rek, santal Yàlla. Wally, c'est un grand frère, Yàlla boole ñu, mu ñëw Guinaw Rail, nekk fi, am fi léppam, Tabax fi kër boo xam ne da koo jox yaayam, ànd moom dëkk ci kër gi. Te bi muy ñëw, Yàlla def ci li ko Yàlla may mu nekk locataire, mais fi la ko ñafee ba am li mu am, jënd fi kër, jël ay frère am, ay magam ak rakkam ak yaayam ak ñëpp ñëw ànd ak ñoom bokk ci kër gi. Yàlla def mu nekk sama biir koñ, quartier bi ma dëkk, mu fi la am kër. Yàlla suñu borom boole ñu, mu def ma rakk ñu bokk ak ndey ak baay. Sama grand frère ñëw wàññeeku dénku ma ko, ndax ñun bi ñu ñëw Ginnaaw Raay, ñun 72 lañ jógee xaar Yàlla ñëw Ginnaaw Raay. Kon yaakaar naa li ñu fi ñàkk fekkee bëriwul. Yàlla suñu borom boole mag moom ñuy ànd. Bi ñu boolee 2014 ci liñ bokkoon di ànd, Yàlla dafa def bi ñu demee ba forclos, bi mu defee son choix ne day ànd ak Pam Ndiamé, ci laa ne ko man du ma ànd ak yow jamais, ma woteel Pam Ndiamé ci cadre choix bi. Lii moo nekkoon suñu différence maak moom. Te bi Yàlla defee, bi Yàlla mi dara teewul, bi mu dawalee xam na ne la ma ko waxoon dëgg la, ndax kooku mu tànnoon workat la te day naxee, te suñu borom weer na ko tey, ndax ku bàyyiwul Ndiaga Seck doo bàyyi Valdiodio, ndax Pam Ndiamé moom lu mu am tey ni ko gërëmee Ndiaga Seck. Waaye boo fàttalikoo dara yàggul, keroog bi may doon adjoint maire ci magistère u Ndiaga Seck la woon. Waaye ba Yàlla defee ñu bokk, man Pam Ndiamé ak ñun ñëpp ñu bokk coalition bi, booba maa ngi LD ak Laliya Dramé. Bi ñu gañee, Pam Ndiamé li mu njëkk a def mooy def ne mairie bi du ko soxla comme ni ko Ndiaga bëggee. Fàttale na sax Ndiaga moo nekkoon suñu candidat, Papa Ndiaga Seck. Dafa fàttali ne Papa Ndiaga Seck moo nekkoon suñu candidat, ba tax mu jaral ko képp ku mu yaakaar ne war nga ko mën a jàppale rek, day dem côtoyer la pour mën a def face Ndiaga Seck. Waaye Yàlla du neenal ku gore, du ko neenal. Ba Yàlla def bi ñu demee ba sa booba suffrage direct amutoon, suffrage indirect moo am. Bi ñu demee ba Ndiaga, Papa Ndiaga Seck jaaxle, ñu ànd ak moom. Man ku ci mel ni tey Mbeng mi nga xam ne tey lu Pam Ndiamé am ci loxoom la jaar, mu ànd ak ñoom ñu bokk biir PS, fexe ba Yàlla dimbali ñu, Ndiaga duma ko duma yu métti ci biir salle bi. Ndem si Yàlla moon xadi ñaa postulé, ñu dumaat ko duma yu métti. Keroog salle bi tëb daan ne Laliya Dramé mi nga xam ne LD la bokk, bu fekkee ne poste adjoint maire bi duñ ko jox ndax jàngul, Assane Diop lañ koy jox. Lii ma def adjoint maire, ma ànd ak Papa Ndiaga ci ngor. Ngor googu ma sàmmoon, Pape Ndiamé Dieng sàmm ko ba tax mu def ko face, Yàlla suñu borom weer ko, jël Ndiaga Seck jox ko commune bi.
Ku si nekk am nga droit am ay ambition.
Waaw, mais politique du tee gore, ndax ki la jàngal baax dee ko bàyyi xel, ndax àddina day dox te politique àddina la. Am na koo xam ne da lay jàngal loo xam ne ba baa ngay dee doo ko fàtte. Te Pam Ndiamé ci la bokk ci loo xam ne Papa Ndiaga Seck doog koo jàngal. Ma waññee ko jànge ko ci Papa Ndiaga Seck ba tax ngor day ànd ak man baa may dee. Te Papa Ndiaga loolu nekkoon fooram ak yar ak teggin.
Mais baa loolu tamit moo taxoon ñu naan démb yaa ngi doon ŋàññe Valdiodio, tey yaa ngi ànd ak moom. Suba tamit tey mën ngeen nekkaat, ñaan ñu ko Yàlla.
Waaye Waaw, d'accord, c'est-à-dire que maa ngi ŋàññi Valdiodio.
nekk ci politique rek ba tey.
Day am solo nga ñëw ne par exemple lii day firndeel ne man day ŋàññ naa Valdiodio, nanguwuma woon ci la mu àndoon, ba tax na d'accord ma woon sur toute la lignée. Mooy ne bi mu defee son choix, ndax booba dafa respecté kàddu Benno Bokk Yaakaar, moo waraloon bi nga xam ne dafa forclos, mu ànd ak PS bi nga xam ne moo nekkoon Benno ak Tanor, ndax daa respecté les clauses yi nga xam ne moom la leader yi àndee, leader yi moom la àndee ak Benno Bokk Yaakaar. Mu def loolu. Ba mu ko defee, c'est son choix te nangul naa ko. Waaye booba xam naa ne li mu choisir, c'était pas le bon choix, tax mu retiré wu, naqarlu ko, génn la ma génn.
Waaye sànq yaa ngi wax sa leader Valdiodio, le maire, l'actuel maire de Guinaw Rails Nord. Di wax cursusam, wax c'est un cadre, affaire yooyu. Wax lu bëri. Mais il paraît que gars yi ñoom nee nañ xamul lu dul jën.
Waaw, d'accord, xam nga xamul lu dul jën, boo ñàkkee loo wax loolu rek nga koy mën a wax. Waaye ki Yàlla may xam-xam, bu génne woon CVM tey woon la lan mooy xam-xamam, di nga nangul ne carrément que ne am na lu ko Yàlla may. Xam nga ki nekk koo xam ne dafa nekk cadre des pêches maritimes, nekkul benn Assane Diop boo xam ne métier mi ayu ci, aay ci jën du tee nga aay ci loo xam ne, parce que administration da koo jàng moom, dem bitim réew jàng ko, indi am xam-xam, doon ci cadre ba Yàlla def mu nekk chef de division pendant 17 ans au niveau du port. Est-ce que xam nga ne toog na 17 ans yoo xam ne au niveau du port maritime, lépp lu fay jën muy génn mbaa muy dugg, signature am bu ci bokkul du am. Kon kooku du cuune. Te Sénégal dafa yaatu, waxuma la Dakar rek, mais Sénégal moo yaatu. Kon su nekkee chef de division boo xam ne lépp luy produit halieutique war a génn Sénégal di dem bitim réew mbaa muy dem feneen, Su signature bu ko ci apposé wul du am, waaye kooku bu nee cuune la wala boog jën rek la xam, loolu daf may jaaxal.
Waaw, loolu tàgg la sax, mais loolu la xam taxul nga xam mairie, parce que mën nga am diplôme bu nekk tamit taxul nga maîtriser texte yi nga xam ne moom la code bi régir. Code acte 3 de la décentralisation.
Waaw, léegi nag foofu du ma ci mën a sori. Xam nga du ma sori. Xam nga boo xoolee, xam nga texte yi, ku jàng xam te buñ la waxul sax, yaakaar naa ne boo liiree def application te Waly mii ma gis, Yàlla may na ko xam-xam boo xam ne buñ ko bàyyoon moom kese sans mu am équipe, day dem ak boppam. Xam nga.
Moom est-ce que am na équipe? Ana ay premier adjoint moom, deuxième moom?
Ñooñu ñëpp, waaw, ñooñu ñëpp ku ci ne mënoon naa toog fi ma toog tontu.
Lu tax ñoom ñuy làqatu?
Déedéet.
Ñoom dañuy daw.
Laq waaw, làqatu ngay jàpp, monsieur Fall. Mais c'est-à-dire que Waly ne va même pas mettre sa crédibilité en péril di tontu Pam Ndiamé, ndax équipe am ay point am ñoo mën Pam Ndiamé. Gis nga tey jii adjoint yi mu yor, ku ci toogoon fii tey dana wax lu raw li may wax ndax seen xam-xam te bir na ma ne la ñu xam man xaw ma ko, waaye dama laa bëgg a xamal ne Waly n'aura jamais le temps.
Non, yow au moins def nga.
Non, man man
nga premier xaw nga am loo maîtriser ci texte yi, mais ñoom est-ce que maîtriser nañ texte yi? Est-ce que xam nañ Li nga toog nii di ko wax.
Gis nga.
Yomb na trop, mais ñoom bu ñu toogaloon seen bopp wax ko.
Waaw, loolu.
Askan bi di juger.
Loolu.
Parce que yow dañuy yëkkati mandat jox la ko pour 5 ans. Nga war di rendre compte saa su nekk. Di teggi tuuma. Loolu la fi tegee parce que dañ ne pouvoir décentralisé.
Tout à fait.
De la population. Munoo toog fële nekk ñuy wax rek nga toog rek noonu.
Waaw, léegi xam nga tey jii dama ne la ni ma toogee nii di répondre ak toogaay bi ma toog, ku ci ne boo ko woowoon tey, lu mu ñàkk xam ñàkk xam mairie, am na loo xam ne Yàlla sunu borom dana ko may bu toogee. Lii man maa la ko wax. Mairie nekkul loo xam ne mën nga ci am expérience, dëgg la, am loo ci xam, am ci njàngat, am ci tarbiya, ñu taataan la ci nga xam ko ba tax boo ñëwee xam ci lenn li. Waaye Yàlla dafa def ñi nga xam ne ñoom la jël dañ leen tàggat ci politique. Ku ci mel ne la première adjointe, responsable des femmes au niveau de APR, te am na ci xam-xam politique ndax yàgg naa ànd ak Waly depuis 2008. Ku ci mel ni le deuxième adjoint, Yàlla dafa nekk mu nekk acteur de développement au niveau local, ci ASC yi la nekk. Autant pour moi, le premier adjoint moo nekk un président ASC, mooy El Hadj Malick Guèye, xam ne acteur de développement. Kon li mu xamul ci gox, même bu politiqueul sax, day xam la askanoo bëgg, ndax acteur moo am doole, dafa sensible ci domaine yëpp. Deuxième adjoint bi mooy ku ñuy wax Soxna Oumy Wane, mu nekk koo xam ne politiquement dafa ànd ak monsieur le maire Valdiodio depuis 2008, bokk biir APR. Kon kooku bu nee amul xam-xam ci politique, waxi caaxaan la. La troisième adjointe, kenn du wax Moussa Dieng, nekk fi responsable des jeunes APR, nekk fi kat bokk ci cadre APR yi. Kooku kan moo koy jàngal texte yi fi mu toll nii? Boo ko woowoon tàkk moom Moussa Dieng moomu dana la wax li ci nekk yëpp, te moo mën fukki Papa Ndiamé Dieng fukkam booy Moussa Dieng boobu moo leen mën. La quatrième mu nekk une jeune apériste di Ndeye Fatou Cissé, nekk koo xam ne lu mu néew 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 am na lu ko Waly jàngal ci politique ndax yàgg na ak moom. Kon ñii ma lay wax tey, ku fi toogoon rek mën naa répondre Pape Ndiamé sans mu gàgg mbaa mu tiit mbaa mu ragal wala mu laqatu. Lii man maa la ko wax.
Da nga am looy tontu Pape Ndiamé?
Waaw, Pape, ci tontu ko du ma amal njariñ, dama ko bëgg édifier tuuti rek, ndax dégg naa mu wax ci wàllu inondation, daf ñu intéressé. Xam nga mi ngi tenir ne ñun def nañ 3 mois indi fii lu jëm ci financement, loolu rek la gis. Waaye nan nangu ne def na 2 ans di tergiverser. Pendant 2 ans toog na ko ci mairie bi tergiverser. Te li ma dégg mu lim ne ci magistère am la amee, day fàtte ne moom Yàlla du ko sutural mu fekkee acte 3, Yàlla cëral ko lépp, mu waroon ci liggéeyal Ginnaaw Raay, defu ko. Ñun ñu fekkee acte 2, maag Papa Ndiaga Seck am possibilité. Centre commercial bii suñu magistère la, centre bucco-dentaire bii ci poste de santé bi suñu magistère la. Te boo demee ci centre commercial bi, boo ñëwee ci poste de santé bi, sa xol day jeex. Pendant 7 ans, un maire yor poste de santé te plateau technique bi mënu ko élever, loolu dafa ruslu. Te nee def na fi 7 ans ba pare di wàññeeku ko daan ne mairie bi sama doom la. Ko war naa rus naan mairie bi sama doom la.
Sa leader, projet yu bëri la si doon opposé wu. Tey mu sotti, tey moo ko doon.
Maanaam mënu ci opposé wu parce que moom homme d'état la. Pour vous dire, wallahi wala jooju homme d'état la, te il n'a même pas le temps di intervenir ci loo xam ne nii sax concerné ko. Il n'est pas du genre. Dama lay wax te Yàlla tax rek, c'est que moom la askan wi fal pendant 7 ans, mu war a liggéeyal Ginnaaw Raay, mu liggéeyal boppam. Ndax bi mu fiy ñëw Ku xam démbam, xam bërki démbam, xam maag moom li ñu àndee woog Ndiaga Seck, moom tey deuxième mandat daa waroon a yomb. Waaye ki la ki toog naan ki may ki la yàppaloo moo la feesloo, yaakaar naa ne kooku amul yéene pour askan wi, te looloo dal ci kawam, looloo ko toppaat. Mais Wally n'a même pas le temps di opposé wu ci benn projet boo xam ne Ginnaaw Raay la. Te bu waxalee Yàlla benn boobu muy wax, Pape Ndiambé Dieng n'a jamais reconnu le Benno, musul jàpp ne Benno am na bi ñu ko falee ba tey. Ndax bañ ko falee, toogal na boppam daan ne gis nga coalition yooyu ñu wax ay Benno Bokk Yaakaar bi ñuy wax, loolu ci kaw la, waaye fii amu fi. Il n'a jamais reconnu le Benno, il n'a jamais convoqué une réunion concernant le Benno Bokk Yaakaar. Yàlla tax may wax, pour vous dire rek vite la vérité. Tey bu nangoo ne moom responsable Benno Bokk Yaakaar, mi ngi nax boppam. Benn ñaar, gis nga bi wal joojoo gañee, waññeekuwaat dem këram seeti ko. Mais waa li ko war la def, moom la fi Yàlla teg muy maire ba pare bokk Benno Bokk Yaakaar. Li ko war mooy képp ku bokk Benno Bokk Yaakaar daa war a dem seeti la, ànd ak yow, uuf la, ànd ak yow, def la mu ca war a def. Moom bu musoon day nangu loxo bi ko Waly tàllal, mu ànd ak moom ci liggéey bi. Ndax moom bu ci bokkee Waly day dem, bu ci bokkul Waly day dem, ndax Waly a une équipe extraordinaire pour waxal Yàlla, te ñi ko wër ñëpp doomu Ginnaaw Raay lan. Li man maa la ko wax.
Mais yaa ko wax, parce que moom mi ngi naan li nga xam ne ci xam-xam mu néew mu bari, Yàlla dénk na ko. Il est très ouvert pour que le nouveau maire laaj ko mu wax ko.
Waaw.
Dafa rëy.
Xam nga, pour nga xam ne orgueil boo koy tudd, xam nga mi ngi ne maire dafa rëy, mais booy tudd orgueil, moom moo am orgueil. Xam nga tax mu ne moo rëy? Gis nga bi Waly demee këram ànd ak équipe Benno bi, ku ci mel ni Bassirou Sow ak ku ci mel ni Moussa Dieng, lañ fa waxtaanee. Moom bu fekkoon dafa gore rek, waroon na cee jaaraat. Walla ay bu ma déggee muy wax dama am kersa, ndax dafa rafetlu li Waly li victoire bi, rafetlu li Waly ñëw ci këram. Kon bu taxawaatee naan loolu ma dégg muy wax, day nax boppam. Te bu fekkee politique moo tax mu di ko def, il sera réduit à sa simple expression. Maa la wax lii, Pape Ndiambé duutu fi jëriñ dara ak ku mu àndal. Maa la wax lii, ndax liggéeyulul Ginnaaw Raay lu tax mu war fee mën defaat dara.
Mais moom
Te ay poulain, te pour ay poulain Valdiodio ñoo koy won yoon wi.
Lenn moo suscité sa réaction. Mooy Wally nee na si 100 jours, inondation def na ci 80 %.
Wally a été trop précis en parlant d'inondation. Dama ci mën a tontu bu baax, ndax li Wally def daf ñu engagé.
Loolu da nga koy approuvé wala?
Non, dama lay expliquer ne Wally a été trop précis. Dafa wax ne par rapport ak Guinaw Rails Nord, la commune, ça a été divisé en trois zones, mais boo jëlee zone Mango gi, ça a été réalisé à 80 %.
Par qui?
Moom, par le maire, parce que li ci ëppoon solo ci li waroon def, def nañ ko fa ba war a songu jokkoo ak Manko. Mais Mango gi lay préciser ne 80 % des travaux qui devaient se faire, des réalisations qui devaient se faire, def nañu ko. Loolu lay prouver en cent si loolu lay prouver ne carrément que ne li ci ëppoon solo mi ngi koy def. Te en 100 jours, wax na dëgg, dina réaliser loo xam ne nii ci kàttanu Yàlla, bu balaa Yàlla suñu Borom di wax ci nawet bi, la ci ëpp solo dana ànd ak askan wi def ko, la ci des ñu teg ko ci loxo Yàlla. Waaye c'était pour préciser rek ne bi li muy wax noonu, day wax ne zone bi ñu njëkk a song, 80 % des travaux ont été réalisés. Loolu lay préciser. Moom nag moo mën a yaatal daan ne Guinaw Rail mënul nekk, te moom bu ne 100 jours mën na ci réaliser loolu lépp, amul sens sax. Moom ñu koy wax Pape Ndiambé, amul logique.
Message bi ngay mujjee lancé.
Waaw, c'est-à-dire que di remercier Big, di wax Pape Ndiambé ñàkk ñànki baaxul, na delloo ci xelam te dal, te xam ne doomu Guinaw Rail la dafay nekkoon, Yàlla suñu Borom teg ko fi, ñu ànd ak moom. Te Waly mi muy wax, man su ma fàttalikoo dëgg, Waly ko fi teg, ndax nee naa li tax ma jàppanteeg Waly keroog ba mu ànd ak Pape Ndiambé fal ko, moo tax ma ñàppanteeg moom. Waaye suñu Borom war na ko ne la ma doon bañ tey, Yàlla woon na ko, ndax xam na ne ki mu faloon warkat la, te Yàlla woon na ko. Ma bëgg nag moom bu ñàkki ñàkk ba pare ñànki, na ànd ak Yàlla te dal, te xam ne Guinaw Rail dañ koo won ginnaaw, te Valdiodio fi ne. Te dama lay wax ne Valdiodio toogaayam bii moom mooy toog daan ne bàyyi naa. Dama la koy wax, li may wax Yàlla tax ma di ko wax, ndax liggéeyal na Guinaw Rail loo xam ne si defu ko politiquement, da ko def socialement, ba Guinaw Rail taxaw di ko déglu. Te bu ñu Yàlla mayee jàmm, bu ñu dawalee 6 mois, di nga nangul sa bopp, yow journal bi, da nga nangul sa bopp ne loo xam ne di ay réalisation lu wàll ñu Waly Ndiaye def la. Te maa la ko wax, ay partenaires rek ngay doog gis mooy financement bi, mais y aura d'autres partenaires qui seront là te yàggul. Te li ma lay wax ni du mat sax ay weer mbaa nangam pour nga gis résultat yoo xam ne di prix ne moom jotam mayu ko sax muy tontonte maa ko wax, ndax waxam bëriwul, jëf rek la mën. May delloo sant bi, di leen gërëm, te di la woon ne carrément que ne li nga def nii dafa rafet, ndax vous êtes de la banlieue, te gis nañ sa taxawaay ni mu mel ci banlieue bi, dans toutes les communes. Rôle bi nga ciy def dafa am solo, ndax doomu Guinaw Rail nga, doomu Pikine nga, doomu gox yëpp nga.
Kon dañ lay gën a encouragé te xam ne fi ñu jëm sori na, te nous aurons la bonne collaboration dans le cadre de la gestion communale ci kàttanu Yàlla.